Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Di nuyu tamit presse bi fi teew yëpp, vraiment di rafetlu seen teewaay, di leen jox aussi seen wàccuwaay, di nuyu suma am di jàmm aussi tamit, di féliciter sama raq bi bëre barki démb muy Diop 2. Vraiment naan ko gàcce ngaalaama quoi, ndax olof day faral di wax naan ku yokkul yaa wàññi, te ku ne xam na ni moom mu ngi yokk, macha Allah. Du ma ne nag daa démérité, non, non, def na li ko war yëpp. Maa ngi koy féliciter, di ko aussi encourager. Aussi di nuyu suma raq Bulldozer, vraiment moom it mu ngi ci bis, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla suturaal defal ko ndam. Di nuyu Cargo, moom it mu ngi ci bis, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla suturaal defal ko ndam. Di nuyu Aline Sey Junior, Papa Dia, Yàlla suturaal ko defal ko ndam. Di nuyu armée ak mbër yi nekk ci gox bi yëpp am combat, di leen ñaanal Yàlla suturaal leen defal leen ndam. Di nuyu ñëpp, waaw.
G dañ wax léegi bi may soog a ubbi, ñëpp dañ ne ci kaw dafa manqué. Te am na ci luur yoo xamante ni dans 2 ans dañuy génn làmb, te yéen a war a renforcer ci kaw. Combat bi nan nga ci nar a duggee ba mën a mbokk ci ñi nga xam ñooy VIP?
Waaw, ñun ku ne xam na ni ñun bu dara dul dara sax ñun boole nañ suñu bopp ci VIP. Li tax ñu boole suñu bopp ci VIP, ku ne xam na ni tey làmb buñ koy natt ci jom, buñ koy natt ci tolluwaay, buñ koy natt ci bëre, buñ koy natt ci fit, ñun mënuñu cee génnee. Xëy na nag adversaire yee dul bokk. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen suturaal ñu jaar ci yoon yu baax ba yegg, am ñoo xam ne seen yoon day am nu mu demee. Mais nag gëm nañ ne ay VIP lañ, ndax VIP yaa koy def sa bopp. Tey làmb la ñuy dund, moom lañ gëm aussi. Saa bu ñu xëyee guddeeg bëccëg, suba ngoon ci la ñuy dox. Kon nag li am solo mooy li ci suñu kanam mu ngi ci suñu kanam, mais bu fekkee confirmation mooy tax ñu gën ñoo nangul suñu VIP, gëm nañu dinañu ko nangul, ndax ñun avant tout ñun jàpp nañ ni ay VIP lañ, waaw.
G, ñëpp xam nañ ne doo dellu ginnaaw, xeexkat nga te bërekat nga, te ñëpp nañ sax xeex nga njëkk a man, fit nga njëkk a am te mën a bëre. Yàlla xam na ne léegi mën ngaa bëre. Ki ngay bëreel daan même profil la yéen ñaar. Tey su taxawee indi xeex jaaga, G nan la war a def ak moom?
Waaw, ku ne xam na ni général moom ku koy yeb ci làmb, xam nga lan nga koy yebee? Teeyal. Waaye kenn du na ko général moytul wala arrièreal. Soo ma ko conseillé sax du ma la déglu, ndax munu ma ko te jéemuma ko. Li am solo nag, mbër la moo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci côté boobu noonu. Ci ñu koy bàyyi xel ñu ci bëri dañ koy bàyyi xel ci côté boobu, mais man général bàyyiwuma ko xel ci côté boobu noonu. Yàlla xam na ne bu làmb jaa, bu arbitre bi ne prix, bu ndee xeex sama tànk du fekk ci ginnaaw. Buy ndee xeex ma xeex ak moom ba suba ci kàttanu suñu borom, waaw.
Dañuy wax ne ki nga xam ne mooy Forza yoonu xale yi la, ndax xam nga ne ki nga xamante ni moom mooy Franc fa la jaar pour dem ci VIP. Ndax am na looy mettre ci Forza pour mën a dem ci kaw?
Non, Forza mbër la comme yeneen mbër yëpp. Su ma demee bay am lu ma moytu ci Forza rek, amaana damay waat samay mbokk. Amul lenn lu may moytu ci moom. Man li ma koy ñaanal mooy jàmm, na am wér, na am kàttan, na ñëw ni mu war a ñëwee. Waaye moytuwuma ci moom xeex, moytuwuma ci moom bëre, moytuwuma ci moom kàttan. Lu mu indi fekk fi lu ko ëpp fuuf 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 ba toog di ko xaar. Moytuwuma ci moom dara.
Ñëpp xam nañu ne da ngaa demoon fi nga xam ne mooy Pikine, dem jàngi bëre, jàng xeex ba Yàlla def fi nga xam ne mooy Malika nga ubbi fi nga xam ne mooy sa écurie. Yan avantage nga gis ci bi nga ñëwee fi nga xam ne mooy Malika?
Waaw, avantage yi ñu ci gis rek mooy day wane ni ku wàlli yaan rek sa dëkk dafa tëggul. Te aussi tamit nag nit ku ci nekk boo tollee ci ut, yaakaar naa dem yokk sa bopp du def lu dul yokkute. Ndax tey jii nii boo dee xale di ut, Am na loo xam ne di nga ko xamal sa bopp, am na loo xamante ne mën nga koo bañ a xamal sa bopp. Mais ku ne xam na ni bañ doon dem Pikine, làmba ñu fa yóbbu woon, làmba taxoon tamit ñu doon dem di fa jaayante, mais aussi rëccuwuñu ko, ndax jamono yi ñu fay dem, Yàlla boole woon nañu coach boo xamante ne boo doonoon ragal doo ko fréquenté, boo amul jom doo ko fréquenté, muy Jules Balde, di ko nuyoo passage, moom it di nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku daan sonn ci man. Vraiment, bu Yàlla dogalee ñu jaar fa, am lu bëri lu mu def ci ñun, ba tey ñu ñëwaat suñu gox, ñëw ànd ak suñuy doomi gox, duñ def lu dul di sant, di xamal ni léegi làmb fi làmb toll affaire de gox la, te ñun ñu ngeeg suñu waa gox, ñu ngi ci suñuy gétt, ànd ak suñuy xarit, ànd ak suñuy dëkkandoo, ànd ak suñuy am di jàmm. Vraiment ñu ngi koy sante Yàlla, mais regretté wuñu ci dara, rëccuwuñu luñ jaar Pikine, ndax même bu dee benn yokk nañ ñu ko quoi. Vraiment.
Ay góor gu ñuul bi ndam rek.
Incha Allah.
Sama dernière question nag mooy benn rek la. Lan moo tax nga waroon def open press, def point de presse?
Waaw, li waral point de presse bi du dara lu dul tey samay nawle laa fi nekkal ci gox bi, te samay nawle yi ma fi nekkal dañ maa jox cër. Tey su ma xewlee, xale yi, ku ma ci wax ak ku ma ci waxul, foo mënti nekk, loo jàpp da nga koy bàyyi ñëwal ma. Man comme ni ma koy defee, ku xewle damay bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëwal la. Boo xoolee ci biir semaine bii nii yëpp, waa gox bi ñëpp am combat. Wala su ma nee wala du ma ne ñëpp, mais xaaj bi ñu bëri am nañ ci combat. Te ku ci nekk yow mi am combat, am na looy représenté tey ci gox bi. Kon tey mun bu ma jëmee ci bis, samay nawle am combat, bugguma leen teg pression wala ma leen di sonal ci dara. Ku ci nekk dama ko bëgg mu concentré wu ci boppam comme man ni ma bëgg a concentré wee ci sama bopp. Ku ne xam na ni Bulldozer dafa war a bëre ci semaine bii nii suba, comprendre nga? Alioune Seye Junior dafa war a bëre, Cargo dafa war a bëre, Armée mu ngi war a bëre. Kon tey jii toll nañ foo xamante ne suñuy nawle yi ñu fi nekk ndool yëpp am nañ combat. Kon jaadu na ma def point de presse, bañ leen a sonal ci dara, gën a mën a concentré wu, ñoom it ñu gën a mën a concentré wu. Loolu lañ ci jublu.
Zé, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar. Fi may njëkkee rek mooy ko ci combat bi nga jógee sa diggante Jam Thierry, teguñu ci une semaine nga jël avance ki nga xam te mooy Forza. Loo bëggoon la wala lu nga xam te ni dalaa dab ci diggante bi?
Waaw, lu ma dab la, ndax yaakaar naa du woon lu ma sabab, mais aussi ba ma bëree la laan demee, dama doon xalaat weekend bi ci topp su ma récupéré sama licence dem compétir yi, ndax man ba ma bëggee teg pression rek xañ ma làmb. Soo ma xañee làmb rek damay stressé wu. Kon bu ma toogee 2 jours ñu proposé ma waat beneen adversaire, dama naan kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wéetali, ubal buntu bi du leen boole, ndax làmb laa doon wëri far ñu jox ma combat. Damay concentré wu waat rek, xool li nekk sama kanam ci combat bi.
Mais bëgg combat tax na nga jël Forza, ndax xam nga Forza avant ngay jël avance am ba pare?
Waaw, xam naa ko ci làmb, mais du bëgg combat, ndax Forza mbër la moo xamante ne marqué na empreinte am ci làmb, champion la. Heure bi dañ doon wax moom mooy deuxième tigre de Fass wala troisième tigre de Fass. Kon tey jii nii sa palmarès Forza bokk ci, yaakaar naa day gën a riis, waaye du doon loo xamante ne kenn du ko dégg ci sa palmarès naan accam mbër la, champion la, te mbër yi ko bëreel yëpp tey jii am na fu ñu toll ci làmb. Kon nag bëreek Forza pour man avantage la ci man, moo tax rek ma jël ko.
Yaa ngi bëre mbër bu am sañ-sañ, mbër bu ñemee, bu arbitre sifflé xàmmewul janj ak joor, xàmmewul noo toll, noo mën toll, mu attaqué la jëm sa kaw. Ndax bàyyi nga xel loolu?
Waaw, bàyyi nañ ci xel, waaye it man buñ koy natt ci sañ-sañ, man du ma ko gis, ndax mun munumaa gëm ni góor ëpp na ma sañ-sañ. Te buñ yeggee ci làmb ja maak moom, wallaahi azim, bu ma ko ëppul sañ-sañ, Forza du ma ëpp sañ-sañ. Ci lu wér.
Ñu gis face à face yi nga mel dafa am loo ko dencal, mayoo ko mu noy, mayoo ko jàmm ak salaam. Perturbation bi nga ko teg lan la?
Waa, làmb la rek. Ku ne xam na ni loo gis tolluwaay la. Tey ñun dañoo toll ci wane suñ bopp. Ñun nekkatuñ ci làmb pour di neexal wala di am fu ñuy moytu wala ñu am ku ñuy maslaal. Làmb la, bu jeexee jeexee na, temps bu gàtt la. Kon nag képp ku nekk ci sama yoon ma war a jëflante ak yow, buñ dajee dañ koy neexal. Amul ku may complexe ci dara.
Lan la ñuy xaar le premier, arbitre génn sa diggante ak Forza?
Le premier nañ xaar lépp. Du ma mbër muy dem ci làmb naan damay bëre kase, du ma mbër muy dem ci làmb naan damay xeex kase. Bu làmb ji laajee xeex, dinaa xeex ak moom ba suba. Bu laajee bëre, dinaa bëre ak moom ba suba. Bu laajee tamit, xam nga ma non arrière bokk.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.